Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax, jaarale ko ci tur Yeesu Kirist sunu borom, te di leen béggee bu baax tey jii ci bisu tey bi nga xamante ni bisu mbégte la, bisu jàmm, bis bi nga xamante ni aji sax ji moo ko waral. May ñu dund, may ñu tamit wér, may ñu jàmm ak mbégte, te moom rek mooy ki mën a amal mbir yooyu. Te it mooy yàlla yi aju mbëggeel mi ñu sopp ñun ñëpp, te baal ñu suñu bàkkaar ci tur Yeesu Christ. Kon ñu ngi leen di nuyu ci tur boobu, te di ñaan yiw ak yërmande borom bi mën a wàcc ci ñeen saa su nekk. Mbokk yi, ni ngeen ko xamee ci suñu njàngale mi jëm ci waxambaane, ngir soññ waxambaane yi, ngir tamit ñu gën a xam ñi nekk ci borom bi ak ñi nga xamante ni ñëwaguñ ci borom bi. Waaye ñi nekk ci borom ñu gën a góorgóorlu xam ne dañu ñu am solo, waaye tamit ñi nekkagul ci borom bi ñu mën a xam ne ñoom itam borom bi soxla na leen tey jii. Borom bi yéene jëm am mooy ngeen ñëw ci moom te jébbal ko seen dund, ndaxte daf leen a bëgg a jëfandikoo bu baax. Seen dund daf koo soxal, seen kàttan daf koo soxal, seen doole, seen cawarte, seen xel, man-man lépp borom bi daf koo soxal mbokk yi. Kon àdduna si dafay wéy, waaye képp koy def coobare borom bi di nga sax ba faw. Kon bu ñu topp àdduna si rek ci nekk ndaw, ci ni ko ki nga xamante ni moo yor doole ji jamono ji te jiite àdduna si muy seetaan ni mu ko tëggee, dafay mbir yoo xamante ni jafe na lool ngir ñu mën ci rëcc. Waaye yàlla ci boppam am na pexe. Tey mbokk yi dañuy jàng ci ñaareelu bataaxal bi Paul bind Timothée, 2 Timothée saar 2 ay 22. Mu ne dawal bépp bëgg-bëggu ngone te soobu ci njub, ngëm, mbëggeel, jàmm, ànd ak ñëpp ñuy turu borom bi ak xol bu sell. Mbokk yi, lii la ndaw Paul wax Timothée, lii la ko ñaax, ne ko dawal lépp luy bëgg-bëggu ngone, lépp luy bëgg-bëggu ngone te soobu ci ngëm, na nga takku ci ngëm, na nga takku ci mbëggeel, ak sax ci jàmm, ak booloo ak ñëpp ñuy turu borom bi ak xol bu sell. Ay 23 mi ngi koy wax lu tax mu war a daw loolu. Mu ne tànqam loolu bépp werante neen bu amul njariñ, xam ne xuloo rek lay jur. Kon ndaw Paul mi ngi wax Timothée mu daw bépp bëgg-bëggu ngone, ci sori ñëpp ñi nga xamante ni werante ak diisoo ak ŋaayoo ak weddi li nga xamante moom mooy dëgg ak xibaar bu baax bi. Ndaw Paul nee na ko bul yàq li nga xamante moom mooy sa jot, ndax ndaw ñi lu ci bëri dañoo bëgg garam place ak toogu ak waxtaan ak werante ak wax mbir yi kasaw kasaw yi nga xamante amul benn njariñ. Ndaw Paul nee na Timothée mi nga xam ndaw la woon, bul taxaw ak yàggal sa bopp ci mbir yooyu, waaye tamit bul fulaal mbir yooyu. Waaye li nga war a fulaal te mu gën a am solo mooy sa ngëm ci borom bi Yeesu Christ. Na nga sax ci ngëm googu, na nga dund ci ngëm googu, na nga ci wéy saa su nekk. Mooy li gën a am solo, mooy li ëpp maanaa ka toog ci jotaay di werante ak topp nit ñi nga xam dañuy weddi ak dañuy maanaam bañ lépp li nga xamante moom mooy dëgg yi ëmb xibaar bu baax bi. Ñaareel mooy mbëggeel, na nga sax ci mbëggeel googu, moo ëpp lépp. Na nga dund ci mbëggeel googu, na nga wéy ci mbëggeel googu, mooy li gën a am solo que toog di werante ak di ŋàññante ak di xuloo ak di tànqam lu leneen li nga xamante amul benn njariñ ci ay werante yi nga xamante ni wala jotaay yi nga xamante ni xuloo rek lay jur. Na nga sax ci mbëggeel googu, na nga wéy tamit ci jàmm jooju, dund ci jàmm ji nga xamante ni borom bi jox na la jàmm jooju, Yeesu Christ. Kon jàmm jooju moo gën fuuf ka sax ci leneen wala nekk ci leen li nga xamante ni xuloo la ak werante ak ànd ak ñi nga xamante ni dañuy werante rek. Mu ne ànd ak ñëpp ñuy tuuru borom bi ak xol bu sell, booloo ak ñoom waxambaane yi. Waaye jamono li ñu gis waxambaane yi ci bëri, pour nga gis leen ci yenn ndaje yi wala jàngu bi sax jafe-jafe la. Waaye boo woote am ndaje mu mel ni xew-xew football ak leen lu mën a doon, moo leen ëppal maanaam foofu ka di dem ci li nga xamante moom mooy jotaayu borom bi.
Kon ndaw Paul mi ngi ñaax Timothée di ko wax ne ko li gën a am solo mooy nga ànd ak ñi tudd borom bi, nga boole ak ñoom, fa la sa ngëm di yokkee, fa la sa doole di yokkee, ca teewaayu borom ba gën foofu ka ngay toog ak ñoom di werante ak xuloo ak ŋaayoo ci mbir yi nga xamante ni amul. Kon ndaw ñi nañu xool bu baax fi ñuy yàqee suñu jot wala mbir yi nga xamante ni jàpp nañ ne mooy li gën, waaye tamit ñu mën a sax ci suñu ngëm, sax ci mbëggeel, dund ci saa su nekk. Loolu mooy li gën a am solo. Neen Yàlla barkeel bu baax ngir ngeen mën a daw lépp luy bëgg-bëgg ngone lu jëm ci xuloo ak ŋaayoo, waaye sax ci teewaayu borom bi, ngëm, mbëggeel ak jàmm. Na leen borom barkeel ba beneen yoon.